Khadim Samb, président fondation Thiès Solidarité. Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur, di sant aussi le président de l'association des ouvriers de la région de Thiès, muy monsieur Abdoulaye Dieng, moom mi nga xam ne aussi moo ñëw tey teew ci site bi, ànd ak njabootam, ñëw ngir visiter site bu am solo bii fii ci Colobane Tangor. Ñu am ci mbégte nag ak kontante, ndax di sant aussi, di gërëm Omar Diop mi nga xam ne aussi suñu collaborateur la, ñoo yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Mais avant tout dañuy remercier monsieur le maire bu baax a baax, le maire de Morolan, muy Yves Lamine Ciss, ci yombal gi ak confiance bi ak jàppandal bi nga xam ne tey def na ko, ba tax na ne tey association des ouvriers de la région de Thiès mën a ñëw am accès ci site bii nga xam ne site bu am solo la. Ndax gis ngeen visite bi, site bu baax la, site la boo xamante ni aussi projet yu bari war na fi mën a am. Dimension yi boo ko calculer mën nañ ko jàpp ci 200 jëm kaw. Waaye li ñu ci gën a amal solo moom mooy projet yi nga xam ne moom la ñu bëgg a def fii. Ndax tey soo gisee man ma jiite ci Solidarité, bàyyi sama yitte, ñëw teew ànd ak ñoom ci liggéey bi, dafa fekk ni dafa am projet bu am solo boo xam ni association des ouvriers de la région de Thiès dañ ko bëgg a def fii. Mooy ñëpp gis nañu ni boo xoolee lu jëm ci wàllum ay atelier mécanicien wala ay atelier menuiserie yëpp, buñ ko daan faral di gis ci biir dëkk bi lañ koy gis. Nit ñi dañuy dëkkandoog menuisier métallique yi, di dëkkandoog soudeur yi, di dëkkandoog menuisier bois yi. Mais ñoom dem nañu ba am vision, gis ne dëkk bi xat na, dëkk bi seere na, kenn mënul nekk di liggéeyandoog dëkkuwaay yi ci biir. Ñoom ñu xalaat ni dinañ jël seeni atelier ak seeni bërëbu liggéeyukaay, ñëw ba fii ci Colobane Tangor, sanc ko fi, def fi ay atelier yu moderne, def fi ay garage yu mucc ayib, àndandoo fi ak tous les ouvriers, mën fee saxal seenub liggéey. Hectares yi mën nañ ko jàpp ci 40 hectares, mooy site bi yëpp. Mais selon 20 hectares bi moom la ñu prévoir, fexe ba ñoom li nga xam ne moom la ñu bëgg ci wàllu taxawal seen bërëbu liggéeyukaay, ñu sancal leen ko fii. Li nga xam ne nag vraiment man moom laa ciy lancé appel, maa ngi lancé appel le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, mais di lancer appel aussi le ministre de l'artisanat et du secteur informel, parce que boo xoolee ñii ci njabootu informel la ñu bokk. Que ne tey jii ñii ñu jar a félicité lañ, ñu jar a encouragé lañ. Xam nga lu tax? Parce que tey li ñu mës a xam ci ay yenn ouvriers yi, suñu mësaan a dem ba amuñu bërëb bu ñu liggéeyee, li ñuy gis mooy dañuy takk ay brassard rouge, génn ci mbedd yi di marche, woo presse bi. Waaye tey jii nii association des ouvriers de la région de Thiès, ci seen njiit muy Ablaye Dieng, defuñu loolu. Li ñu def mooy ñoom ci seen bopp dañoo ñëw xool la ñu am asuk néew, ñu ñëw wutal seen i bopp ay bërëb ba noppi, waaye teewul ñëw collaborer ak maire bi, ba pare di lancer appel état pour mu ñëw accompagner leen ci projet yi nga xam ne moom la ñu am. Te loolu day loo xamante ni dañ koy saluer, ndax li may faral di wax rek mooy jamono jii ñu toll, kenn mënatu la def dara loo xamante ni yaa ngi koy def ci biir ville bi, ndax ville bi dafa saturé. Kon li ñu mën a def rek moom mooy nag mën a ñëw dugg ci àll bi, xool nan la ñu mën a tegee yenn projet yi di ko fa liggéey. Ndax boo seetloo tey, boo demee dëkk bu mel ni Europe, comme ni ma koy wax, wala nga dem Amérique, wala fu mu mën a doon, doo fa mës a dox ba gis benn atelier wala benn bërëbu liggéeykaay ci wàllu ouvrage nga koy fekk ci biir ville bi, doo ko fa gis. Li ñuy liggéeyee lépp, ba ci usine oto yi ak mécanicien yëpp, ci àll bi la ne. Donc pourquoi pas ñu mën a am idée boobu? Te idée boobu tey c'est la première fois ma gis ko association des ouvriers de la région de Thiès def ko. Te ñoom ñii ñu ko defee aussi, maa ngi ñaan aussi yeneen régions yi, muy Dakar, muy Tamba ak feneen ak feneen, su ñu amee yeneen espace yu ñu mën a dem waxtaan ak maire ya fa nekk, bu ko defee ñu mën a délocaliser li nga xam ne mooy seen bërëbu liggéeykaay te na mu gën a yaatoo, bu ko defee mu mën a jëm kanam. Donc Moustapha, dañuy sant aussi di gërëm bu baax a baax ONG JB, suñu kilifa aussi jiite projet bi muy Fidèle, nekk koo xamante ni homme de confiance la, yàgg ànd ak maire di liggéey ak moom liggéey bu am solo. Kon moom aussi ñu ngi koy jaajëfal, ndax ñun ñëpp ngay gis nii, muy man Khadim Samb, président Thiès Solidarité, ba ci Omar Diop mi nga xam ne tey c'est un opérateur économique, ba ci Khadim ak ñëpp rek, moom moo ñu bokk njaboote. Kon moom aussi ñi ngi koy sant di ko gërëm, di lancer appel aussi encore une fois bu baax a baax monsieur le maire, que ne collaboration bii nga xam ne moom la ñuy gën a sàkku ci digganteem ak association des ouvriers de la région de Thiès, nan ko gën a dëgëral, ndaxte ñii ñu jar a jàppanteel lan, ndax liggéey bu am solo bi ñuy def à Thiès. Tey soo seetloo Thiès, école boo dem bu njëkk bu daan ubbi, da nga daan gis ne école boobu table banc yi xale yi du ñu am fu ñu toog. Mais ñoom ñii ñoom ñooy jël 48 heures, sol seeni tenue, ñëw defar école bi ba table banc yëpp baax gratuitement. École yi ngay dem ci Thiès yëpp, boo demee xool ko bi am jafe-jafe, association des ouvriers de la région de Thiès ñoom ñoo ko réaffecté waat, defaraat ko ba mu baax. Kon ñii Dañoo jar a jàppale. Bari na tey ñoo xamante ni ñi ngi leen di taxaw, te ñooñu bi ñu leen di taxaw, ñoom laaj nekkuñu ci yoon pour ñu jàppale leen, mais ñii dañoo ne ci yoon. Kon nag di lancer appel le ministre pour mu taxawu leen, jàppale leen, bu ko defee projet yi ñu bëgg a naal fii ci Colobane Tàngoor, Yàlla sottil ko. Jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokki Thiès, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di jiital sama nuyoo Association des ouvriers de Thiès, ñoom ñi nga xamante ne tey jii ñoo àndandoo ngir indi ay réformes ci li nga xamante ni moom mooy le secteur de l'artisanat. Parce que it góor gi dafa ni woon doonu sa baay doonu sa jamono daf ko gën. Te it nit booy dox foo nga dox doxinu jamono. Te it fii jamono toll mooy ñu indi ay réformes sur le secteur de l'artisanat. Fi jamono toll mooy comment moderniser le secteur de l'artisanat. Mu doon ay questions yoo xamante ni bi ñu ko dalee posé ba tey, cela fait plus de 2 ans ñoo ngi ci dox. Te loolu liñ koy mën a dox, liñ ciy dox lépp weesuwul mooy ñu mën a am, comme li ñu doon wax, ay site de recasement yoo xamante ne fa la ñu yóbbu ouvrier yi. Site de recasement yooyu nag moom la ñu bëgg a ànd en collaboration avec Thiès Solidarité, l'ONG JP ak le maire de la commune de Mont-Rolland, Yves Lamine Ciss, que nous saluons de passage, ci bi nga xamante ni dégg na projet bi, mu rafetlu ko. Mu doon loo xamante ce sera une première au niveau régional, au niveau national, ba nga xamante ni tey jii Thiès dana mën a am beneen xar kanam, Thiès dana war a mën a ëbbeeku. Parce que umpale woon kat Thiès dafa ëbbeeku. Te boo leen seetloo depuis 2004 ba tey créé toon beneen site de recasement. Kon loolu dafa jot Thiès am beneen vision bees. Kon dafa jot Thiès am beneen xar kanam bees. Dafa jot Thiès am geneen gis-gis bu bees. Parce que bu ñu seetloo fii bi ñu fiy ñëw boobu ba tey, ñooy gis tableau yoo xamante ni ni si ëpp ci ñoom lañ ma jégal, mais waa Dakar la. Parce que Dakar dañoo bëgg, dañoo ñëw presque akimu suufu Thiès. Ñun Thiès nag, ñi ëpp ci ñun dañuy nelaw naan dafa sori, dafa sori, dafa sori. Googu moo rayoon suñu maam, moo rayoon ñu bari. Kon nañu bàyyi loolu, te it nañu am ay vision quoi. Vision weesuwul fi nga xamante ni si dara amu fa, nga fexe dara am fa. Suuf de valoriser boppam. Doomu aadama yow yaay valoriser suuf. Parce que bu ñu seetloo par exemple ñu dëkkoon, suñu waajur dëkkoon Cité Lamy, bañ leen di wax waxi parcelle à l'époque, il y a 30 ans ci ginnaaw, lu ñu doon wax 40 ans dafa sori. Te tey jii parcelle mi toll li muy jar ay 60 millions, 50 millions la jar. Fii nag mi ngi nii, mi doon loo xamante ni war nañ koo mën a am ci loo xamante ni si dana xéwale, dana doon loo xamante ni ci sous forme de partenariat lañ ko amee. Mu doon loo xamante ni dana doon lu jàppandal ci ouvrier yi. Kon nag li may wax sama mbokk ouvrier yi Thiès yëpp mooy nañu ñëw ànd autour de l'essentiel, ñu génn ci occupation anarchique bi nga xamante ni ñoo ngi ci nekk, ñu ciy wax lu nekk, di ñu ci tuumaal lu nekk. Nit nag yaay may sa bopp fulla, yaay may sa bopp fayda, nit yaay valoriser sa bopp, nit yaay xam li nga bëgg nga war cee moo dem. Mooy lan? L'essentiel. L'essentiel mooy que lan? Ñu génn sur l'occupation anarchique ba war a mën a innover, war a mën a créer, war a mën a am loo xamante ni sii kat ce sera une première dans l'histoire du Sénégal. Mooy ouvrier yi fexe nañu buutal seen bopp fu ñu nekk, moderniser nañ ko, tabax nañ ko, defar nañ ko ba nga xamante ni tey jii kenn képp ku koo xamante ni ouvrier nga rek di nga feer say mbokk ouvrier. Loolu nag li ñu koy mën a may mooy ñun secteur de l'artisanat ñu bokk ndey bokk baay, xam li ñu bëgg mooy lan, te tàppe xol yi. Gouvernement bi nag defugu ci dara. Dinañ leen demander nag li ñu leen war a demander, parce que ce sont les autorités administratives. Kilifa nag da nga ko jox cëram bi ko Yàlla sunu Borom jox. Kon nag lii ñoo ngi ciy invité le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président, le ministre Ousmane Sonko et l'ensemble du gouvernement à ce que ñu mën a accompagner le maire Yves Lamine Ciss, à ce que ñu mën a accompagner l'association des ouvriers de Thiès ak seen collaborateur muy Thiès Solidarité, ñu mën a am une innovation boo xamante ni si Thiès da ciy amaat beneen xar kanam bu bees. Parce que Thiès dafa màgg. Dëkk nag bu màggee, il faut que doomu dëkk bi jël seen responsabilité, mën a indi ay innovation yoo xamante ni si yu bees la. D'ailleurs dinañ def ay démarches, dinañ seet le sous-préfet de Pambal, le préfet département, le gouverneur de la région, moom mi nga xamante ni moo fi toogal njiitu réew mi, exposé leen projet yi nga xamante ni si am nañ ko. Mu doon loo xamante ni si kat dana mën a moderniser le secteur de l'artisanat. Di santaat baax nag góor ñi nga xamante ni si ñoom la àndal, nga xamante ni ñoo ma jiital ci lii nga xamante ni seetaanuñ ma ci benn yoon. Parce que nga woote ñëpp ñëw, loolu yombul. Kon nag li ñu fi sumb nii, Yàlla na ko Yàlla sunu Borom barkeel. Sunu ànd bi Yàlla na kawee ne asamaan, Yàlla na barkeel ni suuf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.